Jaajëf Aliou, ñu ngi lay kontaane bu baax. Passepartout, jërëjëf Yacine Pouye. Di nuyu auditeurs yi ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel xalaas seen journal des faits divers ci biir RFM 94.0, la rajo leader. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Lu partenaires yi wax?
Ah, lu tax te nga commencé ci man tey?
Lan la, da ngaa yaakaar ne dama am ak ban problème wala?
Déet, damay laaj rek.
Àdduna bu ñëpp xamee fi nga jëm doo gaaw a yegg. Yenn saa yi da ngay signaler gauche ba ñi da ngay dem gauche nga ñëw droite.
Ah, d'accord.
Loolu la.
Aïcha, noo bëgg ma doxalee ko?
Nga xool partenaires yi.
Waa, sant leen, gërëm leen rek. Sponsor yi ñuy àndal ci xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi ñuy indil gàmmu vite fait, saabu faniko, saabu bi man te gën ndax day setal li ngay fóot ba pare di ko bàyyee xet gu neex. Baara muso mi noppal jigéen ñi, ay produits 100% naturel yu ñu leen jagleel ngir noppal leen ci biir waañ. Comptoir commercial de plomberie ngir ñiy tabax, ñi bëgg ay matériel yu baax, wàllu tuyauterie, plomberie, mais également matériel irrigation. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Safilak ñu jagleel ko njaboot, jagleel ko xale yi, di leen dooleel ci wàllu énergie ak croissance. Agro Safi indil ñu ko, première céréale locale instantanée pour enfants, 100% naturel nag la ñu wax. Touba Darou Salam distribution yi indi parfum de chambre Dolka ak parfum bii di Saphir, di partenaire ci xalaas, mais également plateforme transfert d'argent bii di Sunwave nga xamante ne ji doomu Sénégal yi nekk bitim réew bëgg a yónnee seen i mbokk xaalis lañ ko jagleel ndax xéewal ak yomb ak wóor goo xam ne def nañ ko, mu di Sunwave. Ababacar, partenaire yaa ngoog.
Ay ci kooku du l'homme de Pire, taalibe Cheikh Bass Abdou Khadre.
Waaw, loolu la.
Chéri Marie Bane Bane borom jàmm ji. Salaamaaleykum.
Barke Rasulaay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar Ndiaye. Waaw Ndiaye, li suñu may wax yu mel nii nag da nga ciy sànni kii.
Li nga doon rek laa la wax de.
Waaw.
L'homme de Pire.
Waaw, sañu xoor.
Taalibe Cheikh Bass Abdou Khadre.
Waaw.
Chéri Marie Bane.
Ak kan?
Bane borom jàmm ji ay de ak kan mooy lan?
Moom sa yu baax gàtt na di. Ñett yu nga fi lim, ñett.
Waaw, li ma ci lim lépp daa mat 10. Yi ma ci lim yëpp benn bu ne mat na 10.
Ah, ñett nga fi lim.
Borom Pire sañu xoor.
L'homme
Benn.
Taalibe Cheikh Bassirou Abdoul Khadre.
Ñaar.
Loolu mun rek mun.
Waaw, non, loolu moom tëj na wax ji.
Waaw.
Chéri Marie Bane.
Mais loolu rek toj na Sénégal.
Chéri Marie Bane, Bane borom jàmm ji.
Borom jàmm ji.
Bane yaay réew mi nag.
Yàlla Man maay Sénégal.
Dëgg la yàlla bëgg. Yaay réew mi.
Barke Rasulaay. Yàlla muy borom jàmm, yàlla na yokk jàmm ji.
Amiin yaa rabbi.
Def ko ci xol yi, xel yi.
Amiin yaa rabbi.
Ko tagg waa des. Da nga ko ci déggal xaritu Matar Ba, xaritu Aliou Cissé. Yooyu nga
Joyeux anniversaire Aliou Cissé. Le meilleur entraîneur du monde.
Le coach de tous les temps.
Sadio Mané woo na ma démb. Barke Rasulaay.
Sa xarit la.
Yaa ma Yaa ma koy wax.
Sadio woo na ma.
Sadio moom sa xarit la moom.
Sadio woo na ma démb moog El Hadj Diouf. Maa ngi leen di ziar bu baax.
Sadio moom sa xarit la moom.
Di wax joyeux anniversaire sama waa ji El Hadj kii Aliou Cissé. Yàlla na ko yàlla may ay ndami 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 ndam. Ay ndamam mooy ndamu réew mi.
Maa ngi dégg mooy troisième xaw ma quatrième coach fii ci biir Afrique.
Mooy pay. Moo mën Mourinho, mën ka ne Liverpool, moo mën, il est le meilleur entraîneur du monde.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
De tous les temps.
Yàlla baax na Baan.
Waaw.
Da nga fi indi woon benn xalaas.
Waaw.
Xalaas bu waa ji ñu sàccoon ay milliards.
Waaw.
Ko kii bi. Comptable bee ko sàcc, dafa complice ak sa femme. Mu porté leen plainte ba ay wax yu bëri jib ci femme bi. Wóoluwu ko ak comptable beeg yooyu yëpp, yaakaar naa ni démb lañ leen doon àtte, am naa information boobu.
Waaw, démb Démb délibéré nañ démb, tëj waa ji comptable bi 2 ans yoo xam ni defe naa ni un an yi lay tëdd. Waa ji jot naa tëdd 9 mois, ce qui veut dire que 3 mois lay tëddaat. Te pare ñu war moo fa war a fay 2 milliards 500 defe naa. Loolu.
Loolu mooy verdict bi.
Mais ndaw sa da yoon da koo setal ca mbir ma.
Mooy aaw bi doon wax, waaw.
jabar Xam nga waxoon naa leen ko fii, man xaw ma waa ji, xaw ma ndaw si. Dem naa seeti waa ji, mu dégtal ma lam yor, ma seeti ndaw si, mu dégtal ma, expliqué ma lam war, ma demaat fa ñaari yoon sax laa fa dem. Waaye man daal li ma gis, man li ma sama xel mu mel, man dof bi, man mi nga xam ne aw ma xel, wax dëgg yàlla la ma gis, wax dëgg yàlla man xamoon naa ni ndaw si yoon dina ko setal, parce que man gisuma fa daal lu ko tuumaal, man gisuma ko man. Waxoon naa ko.
Dafa am ñaari problème. Moom li muy toppee waaji ak li muy toppee ndaw si du benn. La mu yóbboo waaja ca yoon, ndaw si mën na cee bañ a laale.
Mooy lan?
Affaire escroquerie.
Waxoon na ni ndaw si complice la ci.
Nee na moom ndaw si ñoom ñaar moo.
Waaw, mais li ko gën a xambu ci ndaw si nag, affaire infidélité la. Te xam nga loolu yeggul ca yoon.
Waaw.
Moo tax mu ne suñ ko cee topp.
Voilà, léegi nag loolu noonu ndaw si da ko rejeté woon carrément. Man bi ma fa demee daf ko weddi.
Lépp la weddi.
Yépp la weddi, te nee na laalewul moog waa ji dara, séquñu dara, séqut ak kenn dara. Loolu la ma wax, te won ma ay affaire ci téléphone bi. Waa ji tamit won na ma ay affaire ci téléphone. Waaye man ci sama xel, man mi ma am ak expérience bi ma am, man li ma gis, wax dëgg yàlla gis ma lenn loo xam ne man mën naa cee blâmer ndaw si. Te la ma gisoon, damay wax nag ak sama aqulaay taala, yoon da koo setal. Xaw ma nag fu ñu mujj.
Dégg naa xaw ma day dugal appel, xaw ma dugal na appel, apul appel, mais daal yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Defal ko ndaw si, defal ko ku góor ki ay xaalisam demaat, parce que ku ko mel noonu yor entreprise bi la toll noonu, ku jara ñaanal la, ku dara jàppale pour que mu mën a teguwaat ci yoon wa.
Xal na ñëpp am jàmm rek. Ñëpp.
Léegi nag problème bi mooy ndax 2 milliards yi waa ji dina ko génne. Xam nga fii Sénégal, boo amee nit xaalis, boo ko amelee ba yoon daan la, nga tëdd kaso, boo génnee te fayaatoo ko, ki nga amel mën na la dugalaat ci kaso bi, waaye ca kaw la la fay dundal moo koy joxe. Nit ñi nag xam nañu jamono metti gu metti, moo tax buñ la dóoree xaalis dañuy préférer dem tëdd ko, parce que xam nañu ne boo génnee duñ la dugalaat. Loolu mooy problème bi nag. Ndax waa ji dana ko jaral mu dem yëkkati, maanaam dañ koy téye ca kaso ba.
Contrainte par corps.
Voilà, pour waa ji mën a fay 2 milliards yi. Ndax moom contrainte par corps bu ca naree perte lu raw li mu ñàkkoon, ndax du ca dellu gannaaw. C'est tellement compliqué que
Li la fay dundal xanaa daa seet xanaa mbuusu meew 100 francs, 5 dërëm suukar wala du yooyu.
Déedéet, dama fàtte kii bi, mais kii na de ëpp na lool de. Ayow tamit détenu nag kii la de, nit la de, doomu aadama la de.
Non, mais damaa dégg kenn ku ne mbuusu meew 100 francs la fay jar.
Ko wax lool?
Am na benn prisonnier bu ma dégg mu ne mbuusu meew 100 francs la fay jar, xaw ma wax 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 bu dee loolu mooy dundal nit yi ku jël ay milliards nit, donc vraiment c'est compliqué de.
Yéeme na de. Man li ma jaaxal mooy yow fu ne dégg naa la nga def Abba Show ba mu des ci kaso yi.
Waaw, mës naa ko def nag. Mës naa ko def kaso bi ñuy denc jigéen ñi.
Camp pénal.
Waa camp pénal, waa No Stress Land yóbbu woon nañ ma fa ak Baxaw Jum, mais dootuma ko defati. Waaw, dootuma ko defati, waaw.
Xam naa fi xam naa fi ngay waxee.
Man aw man moom loolu mënuma ko. Waaw, man moom mënuma loolu vraiment. Dem ngeen fekk nga leen ñu am joie de vivre, fekk nga leen ñu mën a reetaan ak yooyu, mais man attanuma loolu vraiment.
Boo leen wanee ginnaaw après ça yëppay tukki.
Waaw, man attanuma loolu. En tout cas maa ngi leen di seet di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Amin.
Ah, ci ñun la ñu bokk, ci dañ ñuy bàyyi xel nag ci lépp lu ñu def, dañ ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla génne leen foofu, bokkaat ci société bi, ndax ñoom fi la ñu bokk. Baan li may gis nii day
Waaw, li waaw.
salle de massage lañ jëm nii tey.
Mbirum massage la, waaye du Sénégal.
Ah Njaay, massage dafa neex de.
Soxna,
Boo sonnee nii ba dem ci ay professionnel ñu massé la ba sa yaram bàyyi nga, da ngay mel ni xale bu bees tàq.
waaw, ndaw si daal da doon moog waaj ci Facebook bi lañ xamante, mais ndaw saa waajaa ngi bitim réew.
Nga ree noonu. Ban xaara ñu xaar Njaay mu ree ba pare.
Non, grand problème.
Ah, yëfi massage acca ban.
Dégg nga, bitim réew lañ xamante, ñoom ñaar ci Facebook bi lañ xamante. Ñu dem ba miinante, waa ji jóge dëkk ak dëkk dem fekki ndaw si ci fa mu dëkk. Waaye maasa ba daal fa mu mujj xumb na ba mel ni làmbi Eumeu Sène ji ak Lac Rose.
Lu tax massage chaque jour ci yii lay mujj? Waaw, nan déglu.
Kon xam nga li ma doon ree.
Déglu première bi.
Je me nomme Léopold parce que su ma joxee sama vrai tur, peut-être ñooñu bu ñu jotee histoire bi duñ ko xam, parce que ñoom loolu lañ may woowee. Dama bëgg apporter benn témoignage bu jóge ci benn waay bu ma sekkal lu xew suñu diggante daal lu mu doy waar. Man nag xam naa peut-être fu ma nekkee coupable, waruma woon ubbi sama buntu kër ni sekk ak moom quoi que ce soit, mais bon, benn confiance la amoon ci moom. Ñaar, musuma xalaat ne dina am lu xew suñu diggante dans quoi que ce soit. Bi muy jógee Francfort di ñëw, ñëwul woon fii pour ut ñaareel, ñëwul woon fii di doxaan si gel, ñëwul woon fii pour def quoi que ce soit, faj moo ko fi indi woon. Facebook laa ko xamee, ñuy wax di wax di wax ba ma ne ko man dama yor, dama ne ci loxo kenn. Quelque temps après ma quitté kooku dem daal, parce que fen ak sëy duñu ànduñu. Ñu continuer di communiquer, amu ne ma da yow da ngaa tëdd, da ngaa feebar, fu ñu la fekk yaa ngi nelaw. Temps yooyu nag man dañ ma contaminé woon corona, jël na presque 2 mois maa ngi feebar, corona bi jàpp ma trop. Ma ne ko mais dama am beneen feebar, dama nekk repos médical, dama amee point de côté buy metti ak épaule buy metti. Léegi man bi ma koy xam def ne moom day def audiovisuel, les gens qui font danse dans les sports pour maigrir en fait, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dugguma ci, xaw ma woon yeneen yeneen yooyu muy wax. Après mu ne ma ñoom dañ ciy yëngu. Ma ne ko yéen ñan? Fekk bi ma njëkkee wax ne moom Francfort la dëkk, Moussa Dione la tudd, mu ngi dëkk Francfort, jabaram mu ngi tudd Adja Mariama Dramé. Man nag bi ma koy door njëkk xam, bi ma ne Gambien laa takk, koo takk, bi ma waxee ne affaire massage dañ ciy yëngatu, man nag su ma soxna fa moom, ma ne ko sénégalaise buy def massage loolu de mosuma koo gis, buy ubbi cabinet. Mu ne ma ci kër gi la nekk quoi, mais moom dafay nekk aéroport, dafay def aussi make-upeur. Je répète, je répète encore une fois, jëluma ethnie bi yëpp def ko ci benn panier. Dama ne ko rek man ñi ma si gis kenn baaxu ci, ñaari nit laa ci gis, naanuñu, màndiwuñu, tuxuñu yàmba, defuñu dorog, mais si ñoom dañu am jëkkër pare am di am ay far di def n'importe quoi. Loolu moom man maa ko ko waxoon. Ba mu wax ma ne ñoom dañ ciy yëngatu nag, Ay se déplace et cetera et cetera. Ma ne ko bon, danaa ñëw, réserver ma hôtel. Mu ne ma déedéet, si kër gi ngay nekk. Ñëw bi nu muy demee, 100 euros laay fay par jour. Ma ne ko bon, je vais essayer 5 jours. Xaw ma woon ne massage pour détendre quoi la ñuy def. Mu ne ma 100 euros laay fay par jour. Ma ne ko léegi on va essayer 5 jours, réserver ma hôtel. Mu ne ma non, du ma réserver hôtel, ci kër gi ngay nekk, parce que dafa am ñu lay defal ci guddi gi, jëlal la bain, massé la encore 2 heures matin bi, 2 heures soir, comme ça nga tëdd nga relax. Ma ne ko d'accord, man damaa war a toxu. Ma toxu nag, sonn trop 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 trop. Yéen ñëpp xam ngeen toxu extérieur fii Europe, toxu dafa metti. Maa ngi dëkk fii Anvers. Bi ma toxoo ma sonn nag, woo ko ne ko Moussa, mu ne ma ne ko dama sonn, mënuma ñëw, na am ci yéen ku ñëw, soit toi ou ta femme. Mu ne ma carrément sama jabar mënul ñëw. Xamal ma ne mënul, waxuma dafa ëmb de, après laa xam ne jabar ji dafa ëmb. Mu ne ma dinaa ñëw. Ma fas sama xol nag, ma ne man damaa feebar, xaalis bi ma yor sama yoon nekku ci, man naa wër, ma reprendre sama vie. Maa ngi doxee samay tànk, ça va, mais douleur bi daf ma sonal, médicament yi laa bëgg a bàyyi, ça va pas, ça me fatigue en plus. Man nag j'habite seul ak samay doom, mais man dama programmé woon bu ñëwee damay génn sama néeg, ba ko néeg bi, bañ a génne samay doom seen néeg, parce que troisième chambre bi parewul. Mu ngi fi ñëw le 13 décembre. Mu yéeg, mu ne ma fan laay def, ma ne ko yéegal ko ci kaw. Ma dugal ko sama néeg, ma ne ko bismillah, ubbil ko sama xol, mais pas en amour, mais en tant que humain, ubbi samay loxo, ubbil ko yépp, ne ko fais comme chez toi. Voilà, parce que voilà quoi, entre africain africain, sénégalais, man je ne suis pas sénégalaise, je suis d'origine mauritanienne. Tegal fii nag, fii ngay fanaan ci néeg bi. Man ma génn naa sama néeg, du ma fi dugg lu dul ñëw jël ci samay bagages ak bu ñu war a def suñuy séance. Fais comme chez toi. Man déjà j'ai déjà fait mes courses, plus de 700 euros, parce que comme dafay def 5 jours, pour mu bañ a manqué añ, reer, ndekki, daal di koy connecté ak sama wifi ak yépp. Après ngoon bi la ñu commencé première séance bi, muy altine bi. Je vous reviens.
Dégg nga Ndiaye, waxtaan nañ ci Facebook bi bu juboo. Ndaw see waroon a dem, mënul dem, mais di mu doon toxu dafa sonn, mu ne waa ji mënuma ñëw, waa ji ni ko mën na ñëw, waa ji ñëw moom.
Mais fii fekk na mbës mi commencé.
Waaw, mais mbës mi commencé gul.
Commencé gul bës.
Ah, amagul benn séance.
Parce que voilà, parce que dañ ne ko yow sa jabar na ñëw wala yow nga ñëw. Mun ko sama jabar mënul ñëw, ndekk jabar waa ji dafa ëmboon seeni wax. Waa ji ñëw fekk jóge dëkk ba mu nekk, ñëw Belgique fekk si ko. Déglu.
Avant muy commencé séance bi, def na ma kaay, ma ñëw toog, mu ne ma toogal fii, mu daal di xool épaule bi, mu ne ma seen épaule bi est trop tendue, dafa am boule bu fi nekk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma disque bi lan lañ la wax? Ma ne ko nee nañu amul hernia, mais yax bi dafa tordu, parce que sama cousine dafa ma see dooroon cours bi ma nekkee xale Sénégal. Mu ne ma incha Allah dinaa la faj. Mu waatal ma ci Yàlla ne dina ma faj. Moom moo ko waat de. Mu ne ma billaahi wallaahi wa taalaahi dinaa la faj ba nga wër bu soobee Yàlla. Ma ne d'accord, ma am confiance. Bu ñu commencé séance bi nag, man damay sol boxeur, du ma leen fen, damay sol sama boxeur, mu maase, mu ñu commencé séance bi. Après mu pare wàcc. Bonne nuit, bonne nuit. Man ma tëdd nelaw sama nekk, moom mu wàcc fii. Ma ne ko fii nga nar a tëdd. Avant loolu sax ñuy commencé, dama ne ko fa nga nar a tëdd ci suuf. Bi ma ko ne fanaan la si néeg bi, mu ne ma déedéet, ci suuf laay fanaan. Bi ma ko ne man may fanaan suuf, mu ne ma non, may fanaan ci suuf parce que damay liggéey, du ma nelaw lu bëri. Ma ne ko looy liggéey? Mu ne ma love coach laa. Man nag xaw ma woon sax luy love, xam na ça existe, mais musuma intéressé parce que man voilà xaw ma woon loolu. Sëy naa ba divorcé, voilà quoi, mais jamais eu ça. Alors ma ne ko love coach quoi? Mu ne ma en amour ak am difficulté de mariage, c'est-à-dire boo amee problème ak sa jëkkër wala nga bëgg sa sëy neex wala yooyu daal, sa jëkkër def attention ci sa bopp, affaire yooyu daal, bañ laa, je sais pas, du genre quelque chose comme ça, en amour et en relation, difficulté de mariage. Ma ne ko yow xanaa monsieur yow passe partout quoi? Mu ne ma waa, damay def aussi DJ animation. Ma ne ko donc yow tu es masseur professionnel, da nga nekk DJ, nekk love coach, nekk youtubeur, ak lan encore? Mu ne ma ak sport. Damay dafa am ñoo xamante bu ñu bëggee maigrir, comment je fais pour qu'ils vont maigrir au niveau de salle de sport. Daal di koy defaral place, génne li mu soxla. Laaj na ma ay serviette, laaj na ma ànd cuuraay, laaj na ma ndox mu tàng, laaj na ma pas mal de choses, ay bougies. Ma tegal ko yépp foofu. Léegi nag mu indi, mu laaj na ma taabal bu ndaw aussi, ma indi taabal bi tegal ko ko, mu jël médicament yépp def ko ci. Ma gis nag ay sunguf, ay sunguf, gis ay affaire yu bëri daal ak diw yoo xamante ne yi daf am ay garab. Xaw ma nag lu mu doon garab yi, xaw ma de, wax dëgg Yàlla xaw ma. Ma ne ko suur bi nag, mu ne ma suur bi pour peut-être par, ma ne ko mais suur bi pourquoi? Mu ne ma parce que peut-être li nga feebar dafa rax seytaane, ngelaw wala quelque chose comme ça, te damay mocc tamit.
Donc dama koy mocc balaa may commencer, balaa muy répercuter ci sama bopp. Ma ne ko man de sama nijaay yi nee nañ ma du sëri, du liggéey, du marabu, du giri giri, du seytaane, du jinne, du ngelaw. Yax bi moo dafa sa toor day tuuti, dafa nu ñu koy waxee ci wolof, dafa fogoj. Mu ne mais garaawul, lii dina la mën a dimbali. Léegi day suur mocc, ñu commencé science yi. Ma gis nag mu am ay garab yu bëri, ay sunguf yu bëri, yu xonk, yu ñuul, plusieurs façons garab bu nekk Moussa Dione am na ko. Voilà, ak ay téere yu mu yor moom ak yeneen téere yoo xam ne dañ koo ëw. Yooyu yëpp man gis naa ko. Yooyu, allez, je l'ai vu parce que je regardais son sac, je vais pas vous mentir, parce que à la fin je comprenais pas trop bien. Malheureusement nag j'avais reçu un appel comme quelqu'un de je ne sais pas qui, c'est un Gambien quand même, ça je sais, parce que bu ñu waxee Gambien, bu waxee olof da ngay xam accent bi. Ki ne sa kër génnee ko foofu. Ma ne ko yow foo ma xamee ak ku la jox sama numéro? Mu ne ma lu ci mënta doon daal, li ma lay avertir mooy xam naa la yow, waaye yow xamoo ma, mais am na ñu la xam fi nga dëkk. Ma ne ko oui, parce que yàgg naa si dëkk bi, mais jàmm rek laa sekk ak waa dëkk bi, waa macha Allah. Mu ne ma loolu moo tax génnee ko balaa mu lay toroxal.
Awa.
Mais yëf yi lëj na de.
Léegi ne nee na ko génne ko bala mu lay torxal.
Mais kii da koo xam wala?
Kan ci?
Ki ko wax génn ko balaa mu lay.
Dafa xam da masseur bi la xam. Masseur bi ku ñu xam la ci réseaux sociaux yi. Mais bitim réew la nekk.
Kon dafa dégg ni mi kër femme bi. Woo femme bi pour alerter ko.
Alerter ko. Waaye déglul.
Ayca.
Malheureusement nag j'avais reçu un appel comme quelqu'un de je ne sais pas qui, c'est un Gambien quand même, ça je sais, parce que bu ñu waxee Gambien, bu waxee olof da ngay xam accent bi. Ki ne sa kër génnee ko foofu. Ma ne ko yow foo ma xamee ak ku la jox sama numéro? Mu ne ma lu ci mënta doon daal, li ma lay avertir mooy xam naa la yow, waaye yow xamoo ma, mais am na ñu la xam fi nga dëkk. Ma ne ko oui, parce que yàgg naa si dëkk bi, mais jàmm rek laa sekk ak waa dëkk bi, waa macha Allah. Mu ne ma loolu moo tax génnee ko balaa mu lay toroxal. Trian la, arnaqueur la. Wax ay waxam ba pare. Ma ko jërëjëf pour appel bi, mais gisuma numéro bi. Numéro bi ma daal di ñëw taxaw xool ko, xool ko. Mooy ci décembre bi mu ñëwee. Nit tam mënoo xëy rek ne ko génnal sama kër, nañu arrêté yépp, parce que dégg dañ ma woone ma wala baaxuloo nangam nangam. Ma koy sàmmee sama xel. Ab ñu dem altine, talaata, ma laaj ko, ma ne ko yow dafa am ñoo xam Bruxelles? Mu ne ma waaw. Dëgg Yàlla waxuma ko woo nañ ma, waxuma ko dara, damaa noppi rek, parce que mënuma xëy rek ne ko woo nañ ma nangam nangam, te gisuma loolu ci moom. Ba àllarba gisuma dara ci moom, ba alxamis. Mais dañuy waxtaan nag, di foo di ree, toog ci taabal bi ak xale yi, pas mais samay doom, parce que samay doom dégguñu français bu baax, dégguñu wolof, mënul communiquer ak samay doom bien. Samay doom du genre yoo xam ne dañuy tëbb ak dal ak këpp fee, non, ils sont très réservés, c'est comme ça. Togg añ, waxtaan fii man ak moom, et puis may wax adunam, wax na ma nag adunaam lépp nag, bu fu mu juddoo, nu mu juddoo, problème yi mu am bi mu nekkee xale, ak abandon yi ñu ko defoon, maltraitance yeeg, xaw ma maltraitance, mais papa ji da ko abandonné woon ak yaayam, allez, il est né dehors de mariage, tout ça wax na ma ko. Wax na ma tamit jabaram nu mu ko xamee, fu mu ko xamee, aéroport la ko xamee. Wax na aussi que jabar ji dañoo nangu doom yi. Wax na aussi jabar ji yaayam toog nañu 15 ans waxuñu. Wax na ma aussi jabar ji yaay goro bi da doon naan sàngara, loolu moom wax na ma ko. Bu lu bëri wax na ma daal ci adunam. Moom moo jubale yaay ji ak jabar ji. Ma ne ko def nga lu baax. Maintenant on parle juste en tant que comme une, pas comme une famille wala comme des amis normaux quoi. Xawuma ko nag bu baax. Ma ne ko mais def nga lu baax, mais dafa am lu ma jaaxal. Lan moo tax ñu nangu sa doomam yi, sa jabar yi, tax ñu nangu doom yi? Europe loolu amu fi. Il faut que nekk femme boo xamante ne bi tu es indigne, indigne, ñu nangu say doom, ngay naan sàngari, tux yamba, di jël dorog, wala ngay dóor xale yi di leen maltraité, wala nga nekk irresponsable, ñu nangu doom yi jox leen seen papa bu dee il est responsable, wala ñu jox ko famille d'accueil. Mais moom sax de yaay ji ba ñu demee tribunal dafa faral goro bi. Ma ne kon y a quelque chose qui ne va pas, parce que bu fekkee mu ne peut-être xëy na amul woon xaalis. Ma ne ko non, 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 même bu amul xaalis, xam naa système bi Europe yépp, système bi benn la. Même boo amul xaalis dañ lay booster ci système social ak say xale, jox la kër social. Ma ne ko fexeel nga dimbali ko mu récupérer doomam yi. Mu ne ma ah garaawul, xale yi dañuy ñëw kër ga yenn saa yi, parce que toog na lu yàgg daal leen gis. Ñu wax yooyu yëpp, après ñu teg loolu côté, ñu continuer suñuy science. Moom muy liggéey son love coach, di def ay petits vidéos, parce que def ay vidéos 2 à 3 par jour payé. Alors qu'est-ce qui se passe? Ba ajjuma à 13 heures, vendredi mooy cinquième jour bi, mais sama épaule bi doon na metti, benn peeru metti, parce que daf ko yëngal trop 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 trop. 2 fan kese ci 5 jours yi bi mu ñëwee décembre bi, 2 fan yi moom def na ci man 3 heures de temps mu may masse épaule bi ak sama point de côté bi. Pas de aller au lit, y avait pas de sentiment, y avait rien, c'était purement professionnel.
Voilà, purement professionnel, purement professionnel. Li tax may wax nag, ki ma tiim, ki ma sàkk nii moo tax may wax. Moi, peut-être je sais où je suis coupable, ça je vais vous le dire. Si je suis coupable de là-bas, bu ngeen may xas, ngeen xas ma, mais lii mooy problème bi. Lii daal, lii moo ko fi indi moom.
Léegi ah.
Ñamali bi.
Taxaw ma wax la.
Ñamali bi.
Waa, taxawal.
Waaw.
Fondation Xalaas.
Waaw.
Dafa am ay beek ak ay déambulateur yu muy maye.
Waaw.
Allo présidence.
Waaw.